الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفرود وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما خني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما
Waaye ngërëm moom lu jafe la. Di leen siyaare bu baax, di leen bali àq it ci coono yi, coono yi bala àq ci sama wàll. Coono yi nag man taxuma, Sëriñ Tuubaa moo tax. Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen def ko moom jar na ko, ndax moom mi tax ngeen def ko moo wax ni min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'iqan li saaribina, ne diggante yàpp ak sébrit ak deret dafay génne meew mu sell te tilimul sëccul. Nee na moo xam nu kawar di génne ci bopp, te boo daggee der bopp doo xam fu ëpp fi génn. Sëriñ bi nee na ku xamul secret boobu waroo laal ak yow waroo koo lekk, mbaa boo koy lekk mbaa nga di ko laal da nga koy adressé ci ñun. Moom mi nga xam ne moo xam loolu nag, moo xam diggante yàpp ak sébrit ak deret secret ba leen segg ba meew mu sell génn fa te tilimul sëccul sooful, nee na mooy génne ñàkku taalibe bi. Ne ku xamul secret boobu waroo laal ñàkku taalibe bi, ndax genn doxu ñàkku murit la moo la ëpp doole ak sa jëf. Waroon julli ba dee genn ñàkku murit moo ëpp doole sa jëf jooju yow ngeen boole woo ca di murit. Te sëriñ bi tax na daje fii dafa wax ni murit yi li tee ñu dem sawara ñoom ñëpp tur murit bi ñu wuyoo rek, ba ñu tuddee murit rek lañ demal àjjana. Leneen li ñu jëf nag leneen la lañ leen di buñaa ca àjjana. Mi ngi mel ni dugg nga ci kër gi, jox nañ la nga lekk ba rek, ñu jox la nga naan ba man léegi kay nga ne léegi mat na, ay boisson yi lay jox, ataay bi lay toggal, naana bi ci laala def ci suukar wa nekk di ci def ay poobar, yooyu yëpp man moo gën la, waaye ngan gi mat na. Sëriñ bi nee na bi ngeen nee murit, bi ñu nee murit nga ni Mbàkke rek nga duggal àjjana. Waxaala bay ni yëpp wa bay na latqiyaa xay lu la tan tu diima bésra latqiyaa, loolu sëriñ bi ko bind. Nee na ndax golo gu xonet ba mu ñemee ab xaj moo gën a yomb ku nar a dem sawar nga campagne bi mu jébbalu ci man. Yàlla bañ na, Yàlla bañ, Yàlla ko wax. Sëriñ Tuubaa da ko ni yegg nga ak man foo xam ni, yegg nga ak man foo xam ni lépp nungul naa la ko lu dul lenn. Sëriñ Tuubaa Yàlla ko wax ni ko yegg nga ak man fu nungul naa la lu nekk lu dul lenn du ma la ko nungul. Nit bañ na di dem àjjana moom yow sa xol àtt na ko, waaye man Yàlla bañ na. Nit ku bañ Sëriñ Tuubaa boo ko fekk xol bu tàng jër ak njort lu ñaaw ak wax ju bari ak njëriñ lu néew ak néew bàyyi lool, néew barke lool, bari coono lool te coono ba néew njëriñ lool. Nee na loolu moo koy dal, loolu moom moo koy dal fii. Am na leneen lu ko gën a tàng muy sawar ñu di ko léegi. Jasaa'u man kaabadani niiraanu wa ajruhu al-xisyaan wal xusraan, loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Kon bu ñu dajee fii ñàkk bu ñu ci ñàkk ak coono bu ñu ci sonn, ah Sëriñ Tuubaa moo tax nu def ko te jar na lu ko ëpp fuuf. Kon nag bu ñu fi dajee ngir moom jar na lu ko ëpp. Waaye man ci sama wàll bopp, ci sama doyadi man, ak ci sama matadi man, ak ci sama suufe man, ak ci siiru mat, ak ci siiru doy, ak ci siiru baax, ngeen daje fi ngir ni da ngeen may tuddee bisu ku toll ni Maam Jaara di ndeyu lislaam, kooku man laa leen di balu àq ci loolu. Waaye xam naa ne jitaay bi ci tax moom jar na ko muy Sëriñ Tuubaa. Waaye nag damaa xam mat ci yéen, xam ci mat ci man, xam xam-xam ci yéen, xam ñàkk xam-xam ci man, xam doy ci yéen, xam doyadi ci man. Ndax man dinaa ko wax ku nekk, du ma ko nëbb, man li ma doon jaay jën rek la. Lu ma leen wax fi daal kañ ne sëriñ bi ma nii dal ma wax, waaye man xaw ma dara, jaay jën daal laa xam. Ba ma jaral la xeeti jën daal ma tànnal la wirgo bu nekk, wax la ñaati heure lay am nëpp, wax la ceeb jën bi nan la lekk neexaay te mel, loolu laa xam. Waaye nag dama borom xam-xam. Kon nag ñëw gi ñu ñëw fii tey ngir waxtaan ak yéen, dama leen a tànnal, dama taamu woon nu waxtaan ci xasida bu ñuy wax wala xad karam naa bani aadam. Ndax Sëriñ Tuubaa mooy jàmbaari lislaam, Maam Jaara moom mooy ndeyu lislaam, Alxuraan nag mooy waxi Yàlla. Alxuraan waxi Yàlla it, wala xad karam naa mooy ndey ja ko nàmpal ba mu jote ba tax sëriñ bi moom jël ko def ci ab xasida, defal ci lu mat 80 woy ak juróom benn, muy teraanga bani aadama mina dunya ilal uxra, maanaam muy teraanga doomu aadama tey ëllëg. Waaw, man loolu bu leen yàqal seen, bu fekkee di ngeen a soxla enregistrement yu baax dina ko yàq. Ah, ma ne kon xasida gi may waxtaane mooy wala xad karam naa bani aadama. Xasida gi sëriñ bi seet na ko muy 80 araf ak juróom benn, araf bu nekk mun naa ko ko génn jëw bayit.
Muy meewum Alxuraan dañuy xole taalibe yi. Te sëriñ bi loolu la def. Boo déggee mu naa tasjiilu maa sabata lil musaffa yi ax naa yamini an asan wa mit fa yi, loolu la. Sëriñ bi dañu jël Alxuraan, araf bu nekk ma génne ci aw bayit, def ko woy waxee dama cay def turu Yàlla, def ci salaatu ala nabi, màggal ci màggu Yàlla bi, feeñal ci taaru yonent bi, génn ci turu Yàlla bu màgg bi, tagg ci Alxuraan wax Yàlla ji, leeral ci lislaam toolub Yàlla bi, feeñal ci Muhammad Rasulullah jëwriñ Yàlla ci kaw lislaam, may jëwriñam ci kaw toolub lislaam. Nee na lii dale ko liif laam miim ba naa si doy na sama ndijoor wala teexe ak lorante, ndax liggéey na ko noonu ba mu yegg, kenn tanewule ci xasida yi, kenn xamul nu mu toll. Ndax sëriñ bi li mu jox na koy jàng, nee na bokkut ak li mu suul muy teeru murit bu ñu suul ci bàmmeel, bokkut ak li mu daaneel ci géej gi muy xéwal yi baaxam di ñëw ci ñoom. Kon ñetti xaaj la, benn bi rek lañu yor, waaye ñaari gisuñu ko. Tey benn bi mu jox sax jigéen mu koo gis, ndax ba mu liggéeyee fulkul masxuun bil ahruf, liggéey na fulkul masxuun bil arwaax. Kon benn fulku bi ñun moom la ñuy am na ci ruus bi yëg ci ñun, waaye fulku bi nga xam ne fees na dell ak ruuy yi naa texe, xam ni képp koo xam ne kii nar ngaa dugg àjjana, di nga dugg ci yoon wi, wala nga bëgg yoon wi, wala nga bëgg leen yoon wi. Boo ko deful nag sa texe dinañu tàmpale ci umul kitaab, maanaam ci lawhul mahfuus. Te loolu képp koo xam ne da nga nekk xalifa Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, balaa dara xew Yàlla dina la ko xamal 40 guddi loola door a xew. Loolu sëriñ bi moo ko bind, loolu ñaan Yàlla mu doxal ko. Boo ko ci ñaanoon dara nag mu door a wéyal, xam ne jubóo ak li nga bëgg. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa ne looloo ko taxan dem ci géej gi, waaye texe benn tool bi dox koy dem, ndax loolu fàggu na ko door a dem. Loolu def ne ko ni ñuy def ndékki, béykat day ndékki door a dugg tool ba. Kon nu dugg ci waxtaan wi. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi akramil qadimin. Amma ba'd, fa inna Allaha taala anzala alayna kitabahu al-azim liyakuna dusturan lil muslimin wa minhajan yasiruna alayhi fi hayatihim, fa yastadi'una bi diyaihi wa yahtaduna bi hadyihi wa yaqtabisuna min ta'alimihi rashida wa nuzumihi al-hakimiyya ma yaj'aluhum fi awaji saadati al-abadiyya wal izzati sarmadiyya wa yarfa'u bihim ila dhura al-majdi wal kamal wa yu'ahhiluhum ila qiyadati rakbi al-insaniyya wa yaj'aluhum as-saadata wal qaadata fi hadhihi al-ayat yasiruna bil umami ila hayati al-hissa wal karamati wal majdi wal faqamati wa darajati rafi'a wa yuwassilunahum ila saadi al-amni wal istiqrar was salam wan na'imi al-muqimi wal afiya. Anzala ala afdali rusuli, anzalahu ala afdali rusuli alayhi salatu wassalam, wa ummatuhu akramul umam. Huwa miftahul kunuz wa daqair wal aali wal jawair wal basir lil mu'minin wan nadhir lil kafirin. Fal Qur'anul karim, kama qultu awalan, dusturul umma wa hidayatul khaliqi wa shari'atullahi li ahli al ard, wa huwa nurur rabbani, al huda samawi, at-tasrihul halid, alhamul khalid, allazi takaffala bi kulli ma yahtaju ilayhi al-bashar fi umuri dinihim wa dunyahum. Wa huwa kitabun kamilun wa nizamun shamilun yashmulu jawanib al-hayat bi ajma'iha. Qala Shaykhul Khadim alayhi akbaru ridwanillahi ta'ala al-baqil qadim: ayatu Taha Ahmada la tatanaha sarmada wa naqwa sawil huda an qatiha bil qalami. Arsalahu Allahu ila kulli wara murattila dikran alayhi unsila hudan li zi ta'allumi. Akrim bi dhalika alkitab fihi hudahu was-sawab fihi al-khitab wal jawab min rabbina dhil qidami. Yashmulu hadha alkitab ma yahtaju ilayhi al-bashar fi al-aqaidi wal ibadat wal akhlaq wal muamalat wa fi siyasati wal hikami wa fi silmi wal harbi wa fi shu'uni al-iqtisadiyya wal alaqati ad-duwaliyya. Wa huwa kitabun jami'un anzalahu Allahu tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minun. Fa huwa bidhalika hakimu kulli hikma la yahtarihi khalalun wala ikhtilafun. Fala ajaba an kanat as-sa'adatu la tunalu illa bi hadyihi wa iltizamu ma jaa bihi. Wa lamma kana al-Qur'anu hakaza wa ma'a dhalika la yamassuhu illa al-mutahharun, ishtahara bihi Shaykhul Khadim at-ta'ir al-ma'ir as-sahtari al-abqari al-mihrir as-samim al-aryahi, wa sayyalahu min awwalihi ila akhirihi harfan harfan, yamdahu bihi rasula wa yumajjidu bihi al-jalila wa yastanbitu minhu al-hikama wal fawaida ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya lil muslimina hammatan wa lil muridina khassatan. Wa nuridu an natabarraka bi shay'in kullin min kullin bi qasidatin min qasaidihi al-bahriyya al-kathirati al-khayrat wal barakat wal karamat wal mawahib al-ilahiyya, biha an-najatu wal fawzu wal hinayatu wal falahu wal khayru al-kathiru fi dunya wal akhirah. Yajidu al-qari'u was-sami'u wal wajidu ma yatamanna fi Shaykh al-Khadim tabarrukan bi atharihi. Wal qasidatu al-maqsudatu al-yawma qasidatu al-karamati wan ni'mati wal mawahibi wal hayati at-tayyiba wa rushdi wa tawfiq wa sitri as-sabil. Hiya al-qasidatu al-ma'khuzatu min hurufi qawlihi ta'ala: wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum Fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Loolu lañ bëgg a waxtaane. Bu fekkee tarjumaan ji dina jara dellu, ñu dellu ci. Bu fekkee jërëtu dellu nag, defe naa murid yëpp xam na ko. Murid yi ñoom Yàlla dimbali na leen, defal leen leeru ko tanwiiru suduur leen sëriñ bi defal wa tashiilu umuur, leeral dënn yi, yaatal dégg yi. Waaw. Tashiilul umuur wa tanwiiru suduur, tanwiiru suduur wa tashiilul umuur. Sëriñ bi liggéey na xasida tudde ko tanwiiru suduur, leeral dënn yi, leeralu dënn yi, wa tashiilul umuur, tey jàpp ndalu mbir yi. Sëriñ bi ne xasida gi ko mokkal, ku ko jàng ba mu mokk, loo gis mu mokk, lépp loo gis jëriñ la, te lépp loo wut mu yomb la, te it nooy bokk fu nu dëkk. Noonu la tuddee téere ba. Xasida gi bëri mu ñaar poète tuuti na. Xanaa kooku kay murid yëpp war nañu góorgóorlu am ko nag. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Ne ba ma toppee tànk bi Yàlla ba mu jot fa mu doon sédde Moussa, loolu laa cof ci darajey Moussa, jàll na sédde ko murid, waaye loolu taxumaa jóg. Darajey Moussa taxul sëriñ bi jóg. Te kat bul fàtte ni Moussa ci ulul azmi la bokk, waaye darajaam taxu koo jóg, mënta tudd Xaadimu Rasuul de. Waaw, ndax kuy ñiiñi du ko jot, kuy muñ muñ kuy jeex du ko jot, képp kuy fayantoo du ko jot, képp kuy làmb sa mer, sa xol ci daj mer du ko jot, képp kuy yëg coono ci sa yaram doo ko jot, képp kuy ñenki doo ko jot, képp kuy yokkat doo ko jot, képp kuy joxe alal mu yëngu sa xol doo ko jot. Sëriñ bi ne du kenn du moom, kenn du moom. Moom Sëriñ Tuubaa du moroom kenn. Kooko dendale kooko suut na, sëriñ bi jàll na. Waaw. Koo dendalee sëriñ bi, kooko suut na, sëriñ bi jàll na. Waaw. Koy dendalee Sëriñ Tuubaa gisul poussière Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi doon na ba ak mu jóg nag moom gisul poussière ba doon naaw sax, waxuma laa di ko jot. Waaw. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ni mooy borom bindeef yi. Di julli kon ak a sëlmal ci yonent bi nga xam ni mooy sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil mursalina. Sëriñ bi nee na kooku mooy sangub ñi ñu yónni ñëpp. Kon ñi ñu yónni lu tax ñuy wax? Bu ñu nee sayyidul mursalina, dañu ne sangub ñi ñu yónni ñëpp. Yonent yi 100,000 lañu ak 20,000 ak 4000. Sëriñ bi ne la sahadani tuluu samsin fi nasar ila nujumi fi samaai wal qamar. Sahadani tuluu samsin fi nasar. Sahadani la wax. Boo ko seetee dañoo sidda xaatu biir ga mu tolloo faxala fii jàng nahu. Kon waxin la, faxala ak faxala ak faaxala bokku ñuy atte. Sahada la wax, sahadani dëdduloo na ma. Ko ko dëdduloo nëbb na fay jë. Mais tay naa ko wax, ñëpp xam na ko. Man bu ma du mooyoo Yàlla tax, bu ma xoolee Yàlla tax, xam ngeen ni Yàlla laay waxal, waxuma gone. Sëriñ bi mu moroom. Maanaam tuluu samsin, maanaam fenku jant dëdduloo na ma. Mu nakkiral ko. Nakkira mooy lu amul liif ak laam. Mel ni ñun la demal kër. Demal kër rek du tax nga xam kër gi yëpp, xamoo ko woon. Demal ca kër ga, loolu la wolof xam. Mahrifa mooy demal ca kër ga. Nakira nag mooy demal kër. Day naqaree leeral ci naxu, waaye loolu wolof yu leer la. Demal kër rek buñ la ko waxee, mën ngaa wër kër yu bari doo xam kër gi ñu wax. Waaye buñ la nee demal ci kër sàngam nag, kooku xamle nañu ko. Sëriñ bi nag ni jant, feeñu jant day moo ma dëdduloo. Mu ne feeñu jant, tuddul benn jant. Mu ne bu ngeen ko déggee, xaqiiqatul muhammadiya moom laay wax. Ka nga xam ne moom la Yàlla junj, boo seetee Faatiha, boo seetee tomb yi, di nga ci fekk fardaaniyatullaahi mu ne gumm ci biir. Ndekete jamaalu rasulillahi ak jalaalul jalili ñoom ñaar ñoo rungutal Faatiha, ñoo ko sëppatal di ko dàq. Moo tax dënn bu ko jàng ba mu yegg sa aajo fajuwul, Sëriñ Tuubaa ne ko ñàkk solo la. Jàng Faatiha ba mu yegg sa aajo fajuwul, sëriñ bi ne ko moo borom Alxuraan, boo ko xaman sa aajo faj, nun ñooy borom Alxuraan. Waaw. Waaw, nun la wax. Boo déggee mu ni nun, sëriñ bi fu mu nekk lépp luy jëriñ nga fa, sëriñ bi fu mu jóg dara luy jëriñ desu ko. Kon moom mooy nun, keneen ku dul moom nag man nga. Moo tax muy waxee noonu. Li ma la wax rek, dama ne sëriñ bi moom mooy nun, keneen ku dul moom nag manum kese nga. Waaw, manum kese nag amul solo. Waaw, manum kese amul solo. Mu ne saxaat ni tuluu samsin fi nasar. Mu ne fenku jant day dëdduloo na ma fi nasar ci xool. Ñu ne ko ci xool lan? Mu ne ila samaay, ci asamaaw. Ñu ne ko xool ci lan? An-nujuumu wal xamaru. Waaw, saxaat ni tuluu samsin fi nasar ila samaay bi nujuumi wal xamar. Maanaam xoolatuma biddiw yi li ñuy bari bari, te xoolatuma weer wi yëpp. Ñu ne nag sëriñ bi kon mu ne biddiw yi li muy bari bari, mësatu la téen ba gis biddiw. Biddiw yi ko asamaaw, sëriñ bi ne du téen di ko xool. Weer yi fekk ko sooy, sëriñ bi ne du téen di ko xool mukk. Boo gàtteem xel da ngay def ni biddiw yi fekk ko suux a tax, sëriñ bi ne koy fekk ko suux taxumaa fax. Biddiw yi fekk te du suux laa wax. Yonent yi laa jublu ci biddiw yi. Yonent yi li ñuy bari bari xooluma ci kenn, kenn ku ci nekk ñi murid yi waase di wut sama ngërëm la ñu koy wute. Waaw, ni yëgal ni ñu waase daal di wut ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Noonu la yonent yi waase ci kippaaru Sëriñ Tuubaa di wut ngërëmam. Ngërëmul Sëriñ Tuubaa noonu la ñu koy wute ñoom. Mu ne jant bi, jant bi benn jant la ko nakkiraan, ndax jant benn la ci kaw asamaan, lu mu ci jublu xaqiiqatul muhammadiya, muy tomb yooyu ma la wax, boo tombe, boo dalee ci Faatiha, Da ngay gis alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahimi maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina amin. Amin moom bokku ci, tegal fële. Bismillahi rahmani rahim bokku ci, tegal fële. Moo tax sëriñ bi ni yéen murid yi, dama leen digal ngeen di ubbi ko seen julli alhamdulillahi rabbil alamina. Bu leen wax keneen leen, waaye kuy def lu dul noonu baleen ko fa rek. Waaw. Loolu may wax nag, dem leen ci téere bi wax xikam, ci la ko sëriñ bi bind ci mujj. Ndigal Sëriñ Tuubaa ngoog. Dañu murit day ubbi ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax ku ñu jox sa xiiwal ba nga yàq ko, da ngaa war a sant. Waaw, ki denc xiiwalam, borom chèque bu walaabal, mu bind ci chèque bi, wiise ko ba noppi, baare ko, adressé ko. Booba chèque bokkut ak ki nga xam ne day demande fu ñu ko employé, ndax mu liggéey fa ba am wërsëg bay am bay ubbi kon bokkuñu daraja. Koy demee léegi Sëriñ Tuubaa ci demande emploi la toll. Sëriñ Tuubaa nag borom chèque yi ñu baare ba noppi bokkuñu. Moo tax mun dale leen ci alhamdulilah, sant leen buur bi, am ngeen xiiwal ci ngeen dund ba noppi ngeen jëf. Moo tax mun la nag dëddu naa, mun la loolu ma la wax nag fa ma ko jëlee, binna bu nan ko su naxa xa dabida. Fatiha ngoo kat coow li muy bari bari. Binna bu nan ko su naxa xa dabida, boo wàññee 13 lay jox. Nga ne qul huwallahu ahadun. Ndeke Yàlla bi mu nëbb sëriñ bi topp tànk mi ngi nëbbu ci biir ahadun. Mu seet ko mu làq ci kipaaru Fatiha, mu seet ko muy 11 tomb. Waxuma ñaar ñaar ya de, wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Sëriñ bi newul foofu. Danay mi ngi ci doo benn benn ya. Boo toppee Fatiha seetal tomb ya nekk par benn. Boo wàññee 13 la lay jox. Sëriñ bi ni foofu la Yàlla ne, foofu laa ko fekk. Keneen musu ko fee fekk. Foofu la jëfanteeg man nag. Moo tax umul kitaab mi ndeyi téere yi, di ndeyi Alxuraan, maa ko moom, moom la ñu ko yaa man jaxal lil kitaaba sadaqa hadiyatan wa samanan bi nafa. Yàlla topp naa ko ba mu sarax ma Alxuraan ma bañ. Kuy saraxe bu tàyyelee bàyyi. Ma topp ko ba mu may ma Alxuraan ma bañ. Kuy maye bu meree bàyyi. Ma topp ko ba mu jaay ma Alxuraan ma jënd, ku ci jëriñ ci man nga jaar. Kon Alxuraan moomu, ginnaaw noonu la ko sëriñ bi moomee, moo tax mu man koo def nag araf bu nekk aw bayit, keneen defu ko. Te Aadama may abul basar, man jàng naa taarixam, gis naa ko. Wonu ko mu jur xiwaj, nga xam ne ismilaay lasam ya ko Jibril yëtam ak kañ la ko yët Aadama ak fa mu ko tegan di nelaw ba unu ko sàcc ko def di ca def ay tabdil, ba muy dox ba ci nguuru Suleymaan, ba ñuy wax wattaba'u maa tatlu sayaatiinu ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna sayaatiina kafaru yuallimuuna naasa sihra, ba ñu di ko suppi di wëlbati tur ya, di ci def turi jinne ak di ci def tabdil ak mbasi ak ñi ngoog yooyu yëpp, ba bi nga yëg ci Seydina Muhammad Sayyidul Basar, taarix yooyu yër naa ko ba defe daa ko yërul, dama ko yër ba noppi ne ku mel ne Sëriñ Tuubaa nekku ci. Waaw, ku mel ne Sëriñ Tuubaa newu ci. Keneen koo ma dem ne Sëriñ Tuubaa mu wan la ñuul ñuulam, Sëriñ Tuubaa weex tàll. Mu ni kon téere boobu lañ ma donale man Sëriñ Tuubaa. Téere boobu nag ñu wàcce ko ci yonent bi, muy téere bu mag, muy kotub jullit yi, ci la ñu war di àtte woo, muy seen ngir mi nga xam ne ci la ñuy dox ci seenu dund. Mu leeralal leen ci leer Alxuraan, di làmp bu leer nañ. Alxuraan wax na li nga yore jabar, fi mu ne boo xuloog sa jabar, da ngaa wàcc li la Alxuraan wax rek, waaye boo ci awee coow du am. Te fi mu ne kat bu la sa jabar laajee nga bañ, bàyyi ndaa ma ne koo ko jox moom mu jox sa jabaram ngir bëgg jàmm. Waaw, waaw. Waaw, bu la sa jabar laajee nga bañ, koo ko jox moom mu jox sa jabaram de. Waaw, loolu beneen waxtaan la. Xëy na man naa ma defal leen ci beneen waxtaan. Alxuraan sa gënul ci loolu, wax na ci lu yaatu. Te bañ na ko ba ci Bàqara la ko waxee. Saar bu màgg mu wàcc ko ci dëkk bu màgg fa yonent ba tëdd, wax ko ca. Wax na ca maanaam al usratu xayaatul umma, ne famille bi mooy dundu njaboot bi, bu jeunesse bi yàqu àdduna yàqu. Nekkoon jeunesse bi dinaa ci wax lu bari. Sëriñ Tuubaa nag moo ko détaillé, tas ko, génne ci ab kitaabul usra. Sëriñ bi liggéey na ko, def na affaire ni ñu yore famille, sëriñ bi lépp la bind. Xanaa murid yoo ko toppatoowul rek, moom lépp la bind, bawul dara. Mu ne téere bi nga xam ne ci la ñuy doxee seenu dund, ci la ñuy jube it ci seenu gindiku. Wa man lam yahkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Ku àttee beneen code bu ñu daje di ko science bu dul Alxuraan, sëriñ bi ne yéefar nga, Alxuraan ko wax. Sëriñ Cheikh Mbacke bind na ko ci disturul umma, disturul usra. Nee na ko àttee lu dul Alxuraan yéefar nga. Loi bu ñu mën a dajee tëral ko ci dëppoo la Alxuraan, ne kañ cay àtte mu nangu ak ka koy àtte ñoom ñëpp yéefar lañu. Nañu daw jébbalu ji ndax ñu dimbali leen. Ki nga xam ne dañu ko naa ku bokk ci sa waay mu ni ñi lee, ñu ne nañoo jàll ñu door a seet ñu noonu muy Sëriñ Tuubaa fan dawal làqu. Waaye jubadi ba noppi di jaayu dëng ba noppi amoo kilifa kooku wóorul. Gis nga tànn boo gisee mu sax fital ba kéwél a tax te katum xara gën a suur mi ngi ci kër gi, lu tax mu ba ko fi daa am kilifa. Kon Alxuraan mooy li ñuy leerale suñu àtte, muy àtte yu jub, dinañu caw ba àjjana, dinañu nose. Nose mooy lu ñu organisé teg ko ci yoon, muy àtte yu njariñ ak àtte xam-xam ak àtte yu dund, def leen it ñuy tegu ci yoonu texe, texe koo xam ne ba faaw la, defal leen teraanga ji too xam ne teraanga ji sax dàkk la. Nee na Alxuraan yëkkati nit ñi jëme leen ci njoroftanul teraanga ak mag ak mat. Ne Alxuraan def nit mu di sang bu tegu ci kaw Maanaam gawaru teraanga, maanaam dafa mel ni teraanga bu fas la, nit la Yàlla teg ca kaw. Nee na boo xamee li ko Yàlla defal. Nee na Alxuraan def na lu nuy sang yu ñuy roy ci dundu àdduna gi. Nee ñuy dox, nee ñuy dox, nee ñuy dox ànd ak xeet wi. Moom Alxuraan xeet bu ñëw ànd naa ñoom, jamono bu ñëw ànd naa ñoom, jëme leen ci dundu teraanga, jëme leen ci tedd nga, jëme leen ci màgg, jëme leen ci kawe daraja, jëme leen ci ak mat. Nee na dina leen def it ñu yeyoo dox ci tefesu wóolu. Maanaam boo bëggee mucc da ngay dox ci tefesu Alxuraan, waaye nee geneen tefes boo dox bu dul Alxuraan gii googu mëdd la. Nee na nga saxit ci mucc, sax ci ay xéewal gu sax, sax ci jàmmit. Nee loolu Alxuraan di def. Yàlla wàcce ko ci sangu yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Nee yonent boobu mooy ngën ci yonent, Alxuraan mi wàcc ci moom mooy ngën ci téere, weer bi ñu ko wàcce ci moom mooy ngën ci weer, bis bi ñu ko jëkk wàcc ci moom mooy ngën ci bis. Nee na xeet bi ñu ko wàcc it mooy ngën ci xeet, wax ji it mooy ngën ci wax. Moom Alxuraan mu ni mooy caabi koppar, koofar yi nga xam ne koppar bu fees dell ak njariñ. Nee na caabi ji koy ubbi mooy Alxuraan. Ne mooy ndëxëñ ceef, ndëxëñ ceef mooy lu ñu denc fu ruq. Maanaam fi mu ne ku xam xaalis bu koy denc day gestu ba kenn gisu ko mu denc ko fo xam xaalis a tax, waaye du ko denc fu ko kenn gisee ndax day mu wutu ko. Nee na Alxuraan mooy li nga xam ni moo jara dëxëñ denc ko noonu. Ne mooy wurusu jamaa wi nga xam ne wii ku ko am ñàkkatoo. Ne mooy aji bégal ci jullit te mooy aji waar ak yéefar. Ne bégal ci jullit bëgg mu sawar ci lislaam ba bañ cee laaj xam li muy def mooy njëriñ. Xupp gi yéefar ngir bëgg mu yokkaat ba bàyyi kéefar gi balaa dee ndax li mu nekk du njëriñam. Ne kon Alxuraan moom tooñul kenn. Sëriñ bi nee na Alxuraan mooy téere bu tedd boo xam ne ci la xeet yi war a attewu, moo leen di gindi jëme leen ci aji bind de, te mooy yoonu Yàlla wi nga xëy ci la teg ci kaw suuf ak sarifa bi Yàlla nangu, te mooy leer gi nga xëy leer buy defare la, te mooy jub gi nga xëy jub bu jógee asamaan la, te mooy yoonal gi nga xëy dafa marle fu sax, te mooy téere bi nga xëy warlul la képp ko atte woo ci moom mbégum àdduna ak àllaaxira, defaru diine ak defaru dund. Nee na mooy téere bi nga xëy téere bu mat la, téere boo xam ne ak noseem dafa mat. Nee na beneen wax bu mu doon bu toll ni Alxuraan dara lislaam bi bala nga yegg ci naasi am wax ju weddi moroom ma weddi yi mu ñaaw. Bu wax baree rek nga am lu weddi say wax lu dul Alxuraan. Alxuraan waxam yëpp dafa dëggu, benn wax weddiwul moroom ma. Wax boo gis itam la tax ñu indi ko dafa am njariñ ci jamono, wax ba ko jiitu ñu dindi ko rek jamono joojaa laajoon ñu tege ko noonu. Gis nga Alxuraan sàngara bi mu koy tere dafa fekk naar yi arab yi maanaam tàmm naan sàngara, tàmm fecc ay baal, tàmm ay caaxaan, tàmm jaamu këram. Mu xëy ni bu xëyee tere leen Alxuraan, xam ne bu xëyee tere leen sàngara dee ni Muhammad diine ji mu indi dafa dees, dafa indi jenn aaya ni ko léegi la laaj sàngara de, xam naa nag xëy na daal mbir la moom daal amul solo, waaye xoomaa nga ba moo gën. Yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaafi'u linnaasi. Kon loolu arrangement la. Mu ne dañ la laaj ci sàngara ak wure, nee leen bàkkaar bu mag ngi ci, waaye nag ay njëriñ a ngi ci. Xam nga boobu ñu ngi arrangé dogoogul, ndax bëriwul ay taalibe moom lislaam, miine gu ñu àtte lislaam, ndax lislaam dafay loo xam ne dafay loi buy not bakkan, di not bànneex, di not ay bëgg-bëgg àdduna, di la ñoot, di la ñor, di leen njëriñ ñu ëpp yooyu. Moo xam ne nag bu tëbee rek xaaj ci fi mu mitee dafay nekk loo xam ne li day diis, duñ ci nangoo dugg, dafay métti, duñu ko ñemeñ, dafay saf lool ba kenn du ci sawar a dugg. Muy wàññi nag loi di ko def ndànk ndànk, maanaam bu dee 10 article la mu teg benn ci yow wàññi ko. Mu ne kon téere bii bu ñu nose nose ko rafet la. Moo tax mu ne yonent bi wala yaatuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Duñ la indil benn atte lu dul indil naa la benn laaj, duñ la ko indil rek, indil naa la atte boo xam ne dëppoo na ak laaj ba te leeral ko leeral gu ne nañ. Maanaam moo tax Alxuraan wàcc ci 23 at, te Yàlla mën na ko wàcc ci benn bis, waaye kon day juum te hakimu la tudd. Ko kuy jëf te du juum mooy hakim. Sëriñ Tuubaa ne hakamanil hakimu wa huwal hakamu wa min utaati munaa wal hikamu. Ne yegg naa Yàlla ci mu tudde ma tur woowu ni ma doo juum la kuy juum. Moo tax moom mu ni téere boobu, nee na téere boobu ki koy def du juum. Moo tax mu wàcce ko ci diirum 23 at. 23 at lu mu ci jublu, xew-xew bu am rek Alxuraan indi atte bu tolloo xew-xew boobu, xew-xew bu am Alxuraan indi atte bu tolloo xew-xew boobu, laaj bu am Alxuraan indi lu tolloo laaj boobu. Bii rek maa ngi yër benn téere bu ñu doon laaje Sëriñ Tuubaa, benn naar di ko laaj lu tax murid yi di sujjóot ci loxo. Sëriñ bi dalale ko ndox nga jëkk a topp ci boor biir jigéen 3 fan ña mu jëkk a am toj nekk juróom benni dox, nekk ñetti dox, yii di xol ba, yii di yóor ga, gii di res ba, maanaam juróom benni fan toj. Sëriñ bi ko topp ba mu am 40 guddi, mu di ko topp ba mu am 120 guddi ak 20, Yàlla door a yebal malaayika. Te sëriñ bi nee na alwilaadatu wa taslimu, jébbaloo juddu rek ay tax mu jóg, mooy tax Yàlla jóg. Waaw, jébbaloo juddu, jébbaloo ak juddu. Alwilaadatu wilaadataani, xëy na ci waxtaan wi, waaye alwilaadatu wilaadataani, sëriñ bi nee na juddi ñaar la, xare ngénte ñaar la.
Waaw, juddu ñaar la, xale ngénte ñaar la. Da ngay juddu sa ndey ak baay ngénte, nga dem ba yàgg judduwaat ñu ngénte, waaw kañ nga door a doon nit. Waaye bu dul loolu yambar nga. Dinaa la ko tënkal rek, bàyyi jee bàyyi kumpa gi, du ma ko leer waaye dama koy tënk. Maanaam sëriñ bi dañ da ngay judd ci ndey ak baay ñu ngénte, nga dem ba màgg seet sëriñ matu sëriñ ngay jébbalu, judduwaat nga nag ci njureelu xol nag. Nee bu boobaa nag seytaane tënk nañu ko, tënk nañu bànneex, tënk nañu bakkan, tënk nañu àdduna warkat bi, sóob nañ la ci àdduna de, sóob nañ la ci biir àdduna ngay wut àdduna te doo am àdduna, alaaxira ngay am. Maanaam doo am àdduna ndax àdduna kese day jeex, da ngay am alaaxira ba noppi door a am àdduna. Boo ko seetloo fii ci dëkk bi, murid yi ñu tërbiyewul te ñuy bind lu set ñoo yor xaalis bi, waaye kaa ngi tubaab yi licencié kees du jeex ñoo ko sàcc, ndax bu ñu am xaalis dañuy roy murid te duñu leen dab mukk, ndax kii daa làq ngërëm kii amu ko. Waaw, loolu la, da nga dañu judd ñaari yoon. Ah, an wilaadatu wa taslimu, sëriñ bi ne jébbalu ak juddu mooy tax ñu jóg, mooy tax Yàlla jóg. Boo juddoo ci ndey ak baay, diggante ruu gi, ruu ci boppam, ruu nit ak ruu ndey ji, sëriñ bi nee na ci 120 la Yàlla yebal malaayika dikk, nee na ñu boole ñaari ruu ya, synchronisé ko, maanaam boole ñaari ruu ya taqale ko, maanaam ruu nit kenn attunu ko, ndax moo gën a fort courant 1000 watts, moo ko gën a fort moom ruu nit. Sëriñ bi ne moo tax dañuy boole ñaari ruu yi muy genn ruu. Nee na bis bu waree teqali ko nag, nee dañuy dikk, Yàlla day dikk ñu teqale ko, waaye bu ñu dikkul malaayika bi ci man dara, kon ñaari néew dal delloo la. Nee na bu demee ba màgg di judduwaat nag ci xolub murit nag, di jébbaluwaat nag, maanaam yonent bi ko wax sax, man lam yuulat marratayni lan yuulija malakuutu samaawaati wal ardi, man lam yuulat marratayni. Yonent bi dañ ku judduwul ñaari yoon doo dem ci pays asamaan, maanaam ku judduwul ñaari yoon demoo fenn. Ku jébbaluwul na la wóor ni taneewul koo xam ne daa def ñetti ñetti croix di ko jaam ñooyem. Ku jébbaloogul moo ko tiim ñetti croix di ko jaamoo yem, lu coow la bari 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 ñooyem rek, ndax xamaguñu tax ñu bind ko. Sëriñ bi ni ayaatu taa ahmada laa tatanaha sarmada wana xuwaa tawil daan xatiyaa bil xàllami xul naa xuwaa tawil fu daa la wax de, moom bokkul foofu nag. Ah, waa ci laa jëm de, moo ne wala xad karam naa de ci laa la nekkal, ndax dama la ne Alxuraan la sëriñ bi tas, araf bu ne mu génne ci bëy, te Alxuraan wala xad karam naa mooy ndey Alxuraan, Faatiha nag mooy ndey wala xad karam naa, Maam Jaara nag mooy ndey lislaam, Sëriñ Tuubaa mooy jàmbaar bi tax ñu jëriñ. Man ci wala xad karam naa la jëm, laa jëm, da ngaa yàkkam. Ndax yow da ngaa xamul ni sëriñ bi moom introduction li tubaab di wax introduction la def. Sëriñ bi ne sama xasida damay dagg lu bari bàyyi ca daaja, kenn du tëb dal ci. Introduction mooy tërjumaan, dee du tëb dal ci. Waaw, damaa nekkale yow ci daaj rek, waaye dinaa yëg ci yaram yi. Waaye sëriñ bi ne ayaatu Taaha ahmada laa tatanaaha sarmada. Mu ne ayaatu Taaha, maanaam kiimaani taa, maanaam Alquran ji wàcc ci Taaha. Taaha maa anzalnaa alayka alquran, maanaam liñ naa tey maa anzalnaa alayka alquran. Saa boo di tuddee Taaha ci turu yonent bi la, mu ne Ahmada la tudd, boo ko xamul. Nee na aaya yi wàcc moom muy Alquran, mbóotum Alquran ak kiimaani Alquran ak may Alquran, laa tatanaaha sarmada, maanaam du daytal mukk ba faw. Nee na Alquran du jeex mukk, téere mukk, saa boo ko ubbee mu bees ci sa kanam, saa boo ko jàngee mu jox la neexit bu bees bokk la neexit ba nga aman démb, saa boo koy nangam di ko day mel ni da nga koy door a mus. Nee Alquran mel noonu. Moo tax mun la laa tatanaaha du daytalu sarmada faw. Mun nag wanat, maanaam lot na te suufe na, xuwaa sawil huda, maanaam kàttanu waroom jub ya, ñañu naa fii la ñu jaar ci yoon wa, ñooñu mënuñoo dégg Alxuraan, waaye ñun ñi naa fii la nag mën nañoo dégg Alxuraan.
Sëñ bi dafa wax tarjumaan ji ne ndax ma firi leen.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما خني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما.